Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu ñu seetaan ci Dakar Live TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Rumeur bu ñu dégg moo tax ñu sol suñu dàll wàcc fii ci mosquée de la Divinité. Ñu ñuy xamal ne kat que ñaari góor jigéen ñoo doon sëy fii, nekk en plein ébat sexuel. Looloo waral ñu ñëw fii nii ci mosquée de la Divinité, def benn reportage, laaj ñi nga xam ne fii la ñuy yeewoo wala ñi nga xam ne ñooy aar bërëb bi, ñu wax ñu seen xalaat ci li nga xam ne moom lañ ko jàngatee. Bëri na nag ñi nga xam ne ñoo nekk di wax ne kat ko fii am na lu fi xew, waaye nag du tere tamit ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi wax seen version xewewul foofu, ci feneen fi nga xam ne mooy rond point Macky Sall, foofu la xewee. Dinañ jox nag kàddu gi ñenn ñi nga xam ne ñooy aar sécurité bi nga xam ne mooy bërëb bi, ñu wax ci seen xalaat.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñu seetaan. Man maa ngi tudd sang bi Mouhamed Seyni Gueye, nekk fii ci mosquée de la Divinité, bokk ci ñiy saytu bërëb bi. Waaw, ñun Yàlla dogal na ñun ñoo fi nekk di saytu bërëb bi, yore li jëm ci wàllu sécurité bi. Yàlla dogal na nag fii nag mu nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu neex a surveiller la, parce que boo xoolee mosquée de la Divinité, tur bi li muy màgg màgg yëpp, aux alentours amul ay kër yu fi nekk. Donc benn kër moo fi nekk, ñun ñoo fi dëkk. Am na nag ay yeneen bâtiment yu fi nekk, mais bâtiment yi fi nekk ay bërëbu liggéeykaay la. Donc nit ñi dañuy xëy ñëw liggéey si, mais bu ngoonee nit ñi dañuy ñibbiwaat seen kër. Ñun ñi nga xamante ñooy saytu bërëb bi nag, ñun ñoo fiy des di saytu bërëb bi. Voilà, donc ñun ñi nga xamante ne ñooy saytu bërëb bi, ñun foo ñu fekk ñu ngi ci esplanade bi toog di am accès ci bépp vie boo xamante ni bu concerne mosquée bi la et en dehors de la mosquée. Léegi nag fii ci mosquée de la Divinité, ñun kese nekkuñu fi yor sécurité bi. Boo xoolee mosquée de la Divinité, ñaari partie moo fi nekk: partie boo xam ne mooy partie waa jumaa ji ak partie boo xam ne mooy partie pêcheurs yi. Donc pêcheurs yi aussi seen côté am na ay trois gardiens yu fa nekk, am na deux gardiens yoo xamante ne ñoom ñooy garder place bi. Boo xoolee am na benn station à côté bu tudd Petrosen aussi, am na benn gardien bu fa nekk, am na benn station bu nekk ci suuf bu tudd Petro Service. Même entreprise yi nga xamante ne ñoo nekkaat ci suuf, entreprise bu si nekk am na gardien am. Donc fii gardien yi fi nekk bëri na. En plus dafa nekk lieu boo xamante ni lieu touristique la, nit ñi dañ fi ñëw di fi promener wu ak heure bu nekk, nit ñi dañ fi ñëw di fi doxantu si. Ñun nag moom 24 heures sur 24 ñu ngi fi toog di surveiller bërëb bi, di am accès ci vie yëpp. Parfois sax nit bëgg a wàcc pour def fi ñaawteef, gisuñu ñuy toog mu delluwaat.
Ñu ngi wax ci affaire de homosexualité bi, dégg ngeen ko. Yéen tey jii, est-ce que jël ngeen mesure pour contrecarrer genre affaire yooyu?
Voilà, ñi ngi dégg problème comme ni nga ko waxee léegi, problème affaire de homosexualité, ñi ngi koy dégg comme ni ngeen ko déggee, ñun noonu lañu ko déggee. Dañoo toog ba si yàgg rek dégg ci réseaux sociaux yi gars yi naan mosquée de la Divinité, mosquée de la Divinité. Te ñun Yàlla xam na ni yëguñu, tiinuñu. Xanaa bu fi xewoon, ñun les concernés ñooy nekk ñu koy njëkk a yëg. Biñ ko yëgee tamit, def nañ ci ay démarches. Démarches yi ñu ci def mooy exemple mosquée de la Divinité dafa nekk benn lieu bu siiw boo xamante ni lépp loo xamante ne lu xewee ci corniche bi la rek, au lieu mosquée de la Divinité lañ koy adressé. Donc loolu bi ñu ko yëgee, bi ñu ci defee ay gëstu, alors que mi ngi xewee ci rond point Macky Sall fa la xewee. Xam nga rond point Macky Sall ak fii 500 mètres sori na. Donc mënoon nañu joxe tur boobu, mais gars yi pour seen publication siiw, pour seen publication am doole, ils préfèrent donner le nom de la mosquée. Ba loolu noonu nag, wax dëgg Yàlla, ñun waa mosquée bi ñu ngi koy ñaawlu, di ko naqaru, ndaxte c'est pas la première fois. Dëgg lu xew ci corniche bi, lu mu mënti doon rek, dañ naan mosquée de la Divinité, mosquée de la Divinité. Mosquée bi nag mérito na beneen publication bu dul comme bii. Wax dëgg Yàlla naqari nañu lool, waaw.
Nga jàpp ne ñuy def loolu dafa am leneen loo xam ne moo leen si jublu quoi.
Waa ñun lu ñu jàppee, ñun ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ information yi, xam nañ lépp lu xew. Pour ñun, premièrement, ñi ngi joxoñ baaraam journaliste yi nga xamante ne ñoo publier, non seulement citer le nom de la mosquée, mais afficher l'image de la mosquée. Donc loolu exemple mënoon nañu, il préfère mënoon nañu benn fond noir def seen i écriture sans pour autant génn suñu image de la mosquée. Loolu tooñ la. Beneen bi, ñu ngi ciy tudd Mame Matar Gueye Jamra, ñu ngi ko siy tudd Mame Matar Gueye Jamra. Ku nekk xam na ni xam na fi mu bokk, ku nekk xam na ni ñoom seen bëgg-bëgg mooy ñu criminaliser góor jigéen. Soit nag ñoom xamuñu ndax dañoo yéene pour teg état bi pression pour ñu tudd si turu mosquée bi wala dara, xamuñu lan mooy seen bëgg-bëgg, waaye daal am nañ ci ñaaw njort. Ñun nag lépp lu ñu si yoon may rek dinañ ko si def pour beneen yoon kenn du tudd ci mosquée bi ay affaire yu ñàkk fu la.
Def ngeen benn démenti, est-ce que mën nañ xaar yeneen action pour?
Def nañ benn démenti pour wane ni loolu du dëgg. Ñi ngi xaaraat tamit xalifa bi génn en personne defaat déclaration pour wane ni lii du dëgg. Et ñi ngi joxañ baaraam que lii bu mu amati, bu kenn tudd ci mosquée bi ci affaire yu ñàkk fu la.
Bi mooy quatrième fois ñu ne mosquée de la Divinité am na li nga xam ne wàllum kawteef ñaaw góor jigéen xew na. Ndax lii saa su ne dafay xew ci seen bërëb?
Voilà, donc comme ni ma ko waxee léegi rek, mosquée de la Divinité moo nekk loo xamante ne dara day xewee feneen ñu tuddee ko fi.
Man su affaire de borom ñaari tur yi, benn laa si mës a seede, benn laa ci mën a seede boo xam ne xewee na fi. Te boobu noonu kooku dafa taxaw ci corniche bi, ci kaw la taxaw. Benn nit la mu sol ay góor la, mu sol ay yëre jigéen, mu taxaw ci corniche bi. Bi mu fa taxawee, man je suis témoin, maa ngi woon ci mosquée bi taxaw, man di surveiller mosquée bi. Moom mi ngi taxaw ci corniche bi. Bi mu fa taxawee, ñaari xale jigéen ñoom ñoo ko fa romb. Mi ngi ko fa rombee, gis muy jigéen, xam nga jigéen xamee na moroomu jigéenam. Mi ngi ko xool, ñu soupçonné ko, ñu ne ko kii de góor la bu sol ay yëre jigéen. Kooku nag bi mu xamee ne ñaari xale ji soupçonné nañ ko, mu ne xaaral ma wàccee si place mosquée bi pour xale jigéen ñi dem, après pour man tamit ma demal. Xam naa sûrement am na ku mu doon xaar pour mu récupérer ko ci corniche bi. Léegi nag moom bi mu wàccee, xale jigéen ñi topp ko. Bi nga xale jigéen toppee, mu xam ne lii menace la, mu daw dem ci place bi. Xale jigéen ñu fekk ñu ne yéenay surveiller mosquée bi, ñu ne leen waaw, ñu ne ñu am na kenn koo xamante ne góor la bu sol ay yëre jigéen bu wàcc fii. Kaan dem ñoo bi ñu demee ñu xool ko, effectivement ñu vérifier, ñu xam ne li ñu wax dëgg la, góor la bu sol ay yëre jigéen. Mais dañ jël seen responsabilité, jël ko yóbbu ko au niveau de la gendarmerie. Waa gendarmerie def seen liggéey. Du woon fii, du woon fii. Comme ni ma ko waxee rek, dara day xewee feneen, ñu cité si turu mosquée bi. Mais nag comme que mosquée bi da lu siiw la, boo joxoñee mosquée bi rek, information bi day siiw, nit ñi ils préfèrent donner le nom de la mosquée, voilà. Man maa ngi tudd Mouhamed Sène Gueye, nekk fii ci mosquée de la Divinité, bokk ci ñiy surveiller bërëb bi. Jërë ngeen jëf.
Man la Babacar Diagne, Wakam Gisor.
Dégg nga histoire bi nga xam ne ñu tudd mosquée Divinité. Tey jii yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci place bi ngeen ko déggee, lan la leen def?
Bon, affaire bi, bi ñu ko déggee, daf ñu def cas trop trop, parce que aussi mosquée de la Divinité bokkul ak dëkkuwaay yëpp. Fii mosquée bi déjà bu dul pêcheurs yi déjà dañ fiy nekk presque ba ay guddi kabaan yi fii pour loolu la. Comprendre nga? Ñu dégg ne dañ fi jàpp ay gée ñuy def naka sadul noonu, alors que du fii, parce que bu ñu ne ñu ngi leen jàppee ci kii bi nakati sax si bee bi, daf ñuy jaaxal, parce que depuis très longtemps, loolu jamonoy Ablaye Wade la ba tey, góor jigéen ñi dafa am fu ñuy nekk. Ñoom booy dem côté fruitier bi ne le, ñoom fa la ñuy daje. Te au large là-bas am na benn plateau bu fa ne boo xamante ne dañ ko defar ba pare teg fa ay banc pour féexlu. D'habitude foofu la ñu ne, mais dafa xam mooy balaa nga àgg si rond point Macky Sall bi, foofu am na benn genre plateau buñ fa balayee ba mu rafet foofu pour ku sonn rek ñëw toog la. Dégg naa ne nag foofu nañ leen jàppee, mais ñoom dañ ñëw maas nuun gi rek ne mosquée de la Divinité.
Léegi lan nga jàpp ne la moo tax ñu tudd ci mosquée Divinité?
Bon, xam nga dëkk bi jamono bi dafa toll foo xamante ne nii saay-saay yi dañu bari, te saay-saay yi seetatuñu diine, seetatuñu dara. Ñoom dañuy nun mën a jàllale seen information, gars yi suivre que rek loolu la ñuy def. Et loolu que ñu wàcc sur le terrain laajte comme yéen ni ngeen def ni yéen waa 7TV, parce que dama leen fiy gis chaque fois boo leen déggee ñuy wax si mosquée de la Divinité wala sur les pêcheurs, da ngeen di wàcc ñëw laajte ñi nga xamante ne ñoo fa ne, ñu wax leen li nga xamante ne ni moo am, parce que yéen seen i information da ngeen koy teg si temps di ko joxe moment bi nga xam ne moom la ko nit ñi soxlawee quoi, inventé wu leen. Mais surtout bees yi ak ñi nga xamante ne dañ bëgg ku leen tuddoo wala bëgg ku wax si ñoom, yooyu la ñuy faral di def daal, mais.
Ah, dañ ne kii wu Jamra bi, ki njiitu Jamra bi, Mame Matar Gueye, moom moo wax affaire boobu noonu.
Mame Matar Gueye.
Moom nga jàpp ni lan moo intention am, lan la exactement?
Waa, xam nga Mame Matar Gueye à chaque fois rek day jéem a def benn influence boo xam ne dinañ ko fekk se moom peut-être si li mu bëgg ak si li nga xamante ne nii aussi moom la waxante woon ak état, parce que aussi état bi fi nekk bi ñuy campagne, moom Matar Gueye dañ moom man moom Mame Matar dañ ko fekk se woon si bëgg-bëggaam, mooy que bés boo leen ñu jàppalee ba nu falu dinañ leen jàppale criminaliser affaire homosexuel yi. Donc bi état bi tegoo ba tey gisul ne def nañu loolu. Xam naa peut-être da ngay yàkkamti yenn information yi pour nga mën ko divulguer rek pour nga mën a ñëw saafara sa jàngoro ji nga bëgg.
Ok, da nga jàpp ni moom propre combat lay mener pour moo tax muy def genre déclaration yi.
Waa, amaa du ma ne propre combat, moom mu ngi si combat am, parce que combat am mooy jële fi yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen naka sadul noonu. Loolu dañ ko koy nangul. Mais man li ma koy jox comme conseil rek mooy beneen yoon bu ñu waxatee ci lu mel ni lieu de culte bu mel ni mosquée de la Divinité, balaa muy génne yenn baat yi wala mu ci di si wax wala mu ci di si bind, mu ñëw laaj responsable yi nga xam ne ñoo nekk mosquée de la Divinité, comme yéen ni ngeen ko defee nii, am si lu leer beneen yoon bu boobaa du juum quoi.
Mais côté sécurité bi, est-ce que waa plage bi fii ñu ngi assurer sécurité bu baax?
Waa, xam nga plage bi fii côté sécurité macha allah, parce que aussi géej boo dem di nga dégg ne vol temps am na fa, agression temps am na fa. Fii bariw fi, du ma ne amu fi ndëkk, mais du bari lu mu fi am, parce que mool yi ñu ngi veillé, parce que ñun dañ xamante suñ biir. Xam nga li ma la, ñun dañ xamante suñ biir. D'ailleurs kun fi jàppa ngay def naka sadul noonu, soit dañ lay téye fii au police wala ñun ñu jàppala Def la lan la war a def, pas fajal suñu bopp, mais def la lan la war a def ba suba boo déggee kuy waxu mosquée de la divinité sax doo fa bëgg a ñëw daal.
Merci.
Jërë waaw, Babacar Diagne la, Wakaam gi soor. Mais nag man maa chargé communication commune Wakaam, waaw. Noonu la demee, merci beaucoup.